نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على الفاتح الحاتم سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بالهدى إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki am di jàmm yi, seen mbokku Abdoulaye Fall dellu seeti na ci seen émission bu ñuy tuddee an nasiha, nga xam ne laabiire moo ko tax a jóg. Laabiire gi nag mu jiital ci boppam, tabaarakallaahu. Ñu koy defee fii ci seen télévision Thiès Média, ànd koog sunu caméraman tabaarakallaahu, suñu Abdou Mbacke Sow ak grand Guèye wala petit Guèye, ànd koog ki yor sunu wàllu montage muy Soxna Roqee Diagne ak sunu réalisateur al oustaz Babacar Dieye, ànd koog sunu PDG muy Ibrahima Jacques Dieng. Tabaarakallaahu, ñu nuyu sunuy kilifay diine, jiital ci kanam Seydi El Hadji Malick ak mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di nuyu sunu asatise yi ci réew mi yëpp. Tabaarakallaahu. Mu mel ni rek dellu seeti nañu ngir fas yéene def sunu émission an nasiha. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci juróom-ñaar ñi nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ëllëg yowmal xiyaam benn ker rek mooy am, muy keru sunu borom, te juróom-ñaar ñooñu kese la fay dugal. Ku bokkul ca juróom-ñaar yooyu nag dafa mel ni nag amoo sens. Yàlla nañu Yàlla boole ci juróom-ñaar yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni sabaatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Mu ni juróom-ñaar a ngi nii, Yàlla dina leen keral ca keram ga nga xam ni beneen ker du fa am gudul keram ga. Mu ni juróom-ñaar yooyu nag moom la fas yéene ñëw dégtal leen ko. Tabaarakallaahu. Mu mel ni juróom-ñaar yooyu ba ca njëkk mooy li ñuy tuddee imaamun aadil. Imaamun aadil nag buñ ko waxee mooy njiit lu maandu ak lu waay mën a jiite, lu mu mën a doon. Moo xam imaamu jàkka ja la, moo xam njiitu réew ba la, moo xam père de famille ba la wala mère de famille ba la, moo xam jàngalekat bi jàngal ay ndongom, moo xam ki nga xam ni dafa jël, dafa wut mbinduwaanam wala mbindaanam comme niñ koy waxee, mu koy liggéeyal. Tabaarakallaahu, maandu war na ci digganteem ak mbindaanam moomu ba njiit yi jeex. Ki jiite daayira bi, tabaarakallaahu, ki jiite mairie bi, ki jiite, ki jiite, ki jiite, ku jiite ak noo mën a jiite rek, boo ca doxalee maandu, sunu boroom ëllëg di nga bokk ca juróom-ñaar ña muy keral ca keram ga. Kon maandu tabaarakallaahu nekk na lu am solo. Dafa jafe nag, waaw, dafa jafe, mbir mu jafe la moom maandu. Bari na ku naan dama maandu sax te maanduwul. Waaw, dafa xaw a complexe. Su ko defee tabaarakallaahu, Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Yi nga xam ni yor na mbindaanam, am na ñoo xam ne dañuy yor seen mbindaan, Jàppe leen ñoo xam ni comme niñ koy waxee rek, ñu baal ma ci wax bi, jàppe ko jaam ba lu ñu yëkkati rek sëf ko ko, tabaarakallaahu, mu xaw a doy waar lool nag, parce que dañuy jàpp ni rek la ñuy yëkkati as tuut ba ñuy yëkkati di la ko jox, jàpp nañ ni luñ la war a sant, luñ la sant rek war nga ko mën a def, ak lu mu mënti doon, ak lu mu diis diis, ak lu mu ñaaw ñaaw, te warul demee noonu. Ki ñëw dafa ñëw rek ngir daan si dooleem. Ki ñëw ngir daan si dooleem nag, bu ko jàpp ni jaam la, jullit la comme yow, gor la comme yow, ku am personnalité la comme yow. Kon fi nga teg sa bopp rek foofu nga ko war a teg. Jàppal ni fi nga toll rek moom foofu la toll. Kon nga jox ko cër, mu jox la cër. Damay wax ni koo jox cër rek mu jox la cër, waaye koo joxul cër rek du la jox cër. Li tubaab naan le respect est réciproque. Nee na respect dañ koy njukkalante, bu la ko sa moroom joxee rek da nga ko koy delloo. Waaye loolu nag garmee ko mën, garmi moo mën a joxe respect, moo mën a delloo respect. Lu am solo la. Ñaareel ba mu ne wa shaabun nashaa fi ibadatillah. Nee na bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la sunu borom di keral ca keram ga, mu ne ndaw lu xëy rek Yàlla ñor ko, ndaw lu xëy rek sunu borom ñor ko, Seydina Muhammad ñor ko, lu baax ñor ko. Waaw, ndax fi la seytaane soxlaa, àdduna soxla la fi, jigéen ñi soxla la fi, sunu borom fa la la gën a soxlaa. Ndax boo demee ba amatoo njëriñ fi ngay liggéeyee, boo demee ba amatoo njëriñ ba toll ci benn âge bi, dañ lay génne, dañ naan la retraité nga, parce que li ñu soxla mënatoo ñu koo jox, kàttan bi mu laaj amatoo ko, expérience bi amatoo ko, ndax sa xel fatigué na. Waaw, foofu la nag entreprise bi di ñàkk a soxlaa. Boo demee ba toll foofu nga ne nag naa dëgmal sa borom, sama borom, sunu borom ne nag fa ma la soxlaa woon joxe woo ma foofu sa bopp. Kon foofu la entreprise bi soxlaa, sunu borom foofu la la gën a soxlaa. Kon ndaw li xëy rek ni Yàlla moo ko ñor, ndaw loolu sunu borom dina ko keral ca keram ga nga xam ni yowmal xiyaam boobu ker rek moo fa am. Waaw, mooy ndaw ñi nga xam ni dañuy xëy rek dugg ci daayira yi di xeeñtu lu baax, tabaarakallaahu, di wut lu baax, di jéem lu baax. Lu jafe la nag, parce que jamono dafa toll foo xam ni bu la boo amul maîtrise ci sa bopp rek mën nga yàqule, parce que jamono fi mu toll ci yàqute, fi mu toll ci doy waar, fi mu toll ci lu mën a dévier nit dafa yomb. Waaw, yii dévier nit yi dafa yomb jamono bi ñu toll. Moo tax bu la Yàlla dimbaliwul rek, tabaarakallaahu, mën nga suux. La waaja waxoon ni borom téere ba la mu waxoon na rek, yéemuma ki nga xam ni tabaarakallaahu fexe na ba baax, nee na kooku yéemu ma. Waaye ki nekk ci milieu bi nga xam ni baax dafa jafe, mu fexe ba baax, nee na kooku moo ma yéem. Waaye nekk ci ñu baax baax, kooku yéemewul. Waaye nekk ci ñu baaxul nag, ñu yées, nga fexe ba baax, loolu mooy li yéeme. Jamono boobu nag lañ toll, jamono bi dafa bari ay lu mën a dévier nit. Waaw, moo tax bu la Yàlla dimbalee nga nekk ndaw, xëy rek sa borom ñor la, Seydina Muhammad ñor la, yow tabaarakallaahu am nga chance bu rëy, man nga bokk ci juróom-ñaar yi yonent bi wax ni Yàlla dina leen keral ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñetteel ba mu ni wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ki nga xam ni góor gi nga xam ni xolam dafa aju ca jàkka ja. Loolu buñ ko waxee mooy ki nga xam ni bu nekkee ci jàkka ji ba jóge fa, xelam dootul dal fii ak delluwaatul ca jàkka ja. Koo xam ni fu mu toll xolam mi ngi nekk ci jàkka ja. Waaw, Xolam fu mu toll rek, ndax nee na nga ñëw sax, yonent bi nee na nga ñëw sax ci jàkka ji toog, julli jotagul nga toog rek, nee na yaa ngi mel ni kuy julli. Muntaziru salaat kal musalli, ki toog di xaar julli te julli jotagul mu koy xaar, nee na mi ngi mel ni kuy julli. Ki nga xam ne nag xolam jàkka ja ca la aju, nee na kooku tabaarakallaahu Yàlla dina ko keral fa ker jafe muy yowmal xiyaam. Waaw, kon jéem a def yitte ba say julli nga dem ji ko def ci jàkka ji, kooku itam lu am solo la. Waxtu ne nga dee ko ji ko jullee ca jàkka ji, loolu lu am solo la. Waaye nag tabaarakallaahu ñu bari mëne wuñu ko noonu xëy na, waaye Yàlla nañ ci Yàlla dimbali rek. Waaw, ba sunu xol di aju ci jàkka, fu ñu toll rek sunu xel di nekk ci Yàlla, ba ñu mën di dem jàkka, mën a joxe farat yi nga xam ne moom lañ sunu borom sant. Ñu ngi seen émission bi ñuy tuddee An Nasiha fii ci télévision Thiès Média, ngeen ànd kook seen mbokk daara bu ñuy wax Abdoulahi Fall, mu di leen ko defal. Mu mel ni rek ñu ngi ciy waxtaan ci juróom-ñaar yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñoom la Yàlla di keral ëllëg yowmal xiyaam, fa ker ñàkke, benn ker rek a fa am, muy keru sunu borom. Muy wax juróom-ñaar yooyu nga xam ni Yàlla dina leen keral. Ñu toll nag ci góor gi nga xam ne xolam dafa aju ca jàkka ja, ba keroog mu jóge ci jàkka ja bay delluwaat ci jàkka ja, kooku dina bokk ci ñi sunu borom di keral. Ba ko ñeenteel, ki nga xam ni dafa jekki-jekki rek wéet tudd turu Yàlla rek xolam sori. Waaw, xolam sori. Wa rajulun zakarallaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Lu jafe la. Am na koo xam ni bopp marle koy moo koy jooyloo. Bu yàggul rek la ñu jógee anniversaire am, defe naa 11 mai la, defe naa bu ma juumul. Am na ñoo xam ne moo leen di jooyloo. Waaw, la ndaw sa doon wax muy jooy, yaay ji ni ko lu lay jooyloo, mu ni ko ngand mi, ngand mi, ni ko kuy ngand mi, mu joxoñ ko borom rasta yi muy bopp marle. Moo tax ku nekk ka lay jooyloo. Am na koo xam ni bopp marle koy jooyloo. Waaw, ku nekk daal ak ka nga tànn, waaye tànn ba gën a wóor, tànn ba gën a wóor mooy Yàlla. Waaw, tànn ba gën a wóor mooy Yàlla. Nga toog wéet di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, sa xol tooy, yemoo ca nga waddal ay rangoñ. Waaw, te Yàlla rek tax nag. Nee na kooku Yàlla dina ko keral. Waaye koo xam ne bala ngaa gën a am lu la neex, tux ba nekk fa. Waaw, tux ba nekk fa, wala nga naan ba nekk fa, loolu daal moo lay jëngal, moo lay jooyloo. Seydina Omar daan na wax ni laa ashrabu maa yashrabu aqli, du ma naan loo xam ni su ma ko naanee mu naan samam xel. Ku ne xam na ni sàngara boo ko xasee naan, naan na sa xel, sa xel nekkatu fa, maîtriser too sa bopp, xàmme woo kaw, xàmme woo suuf, xàmme woo yaay, xàmme woo baay, xàmme woo mag, xàmme woo kenn. Da nga doon yaakaar ni sax bu asamaan si doon daanu, boo yëkkatee sa loxo mu taxaw, parce que ràññeetoo. Te li lay tax a ràññee mooy xel, te amatoo xel. Kon naan na sa xel. Kon nit du naan loo xam ni day yóbbu xelam, wala mu tux loo xam ne day yóbbu xelam. Waaw, lu mat a éviter la nag. Waaw, nga dëgmal àdduna, war a dëgmal sa borom. Ah, tox waru la, waroo ko jógte, waroo jógte naan, parce que yooyu day yàq ndaw. Yii gaa yi tox ak yii gaa yi naan, ndaw lu ko jógtee sa carrière dafay gàtt, parce que amul mujj, daf lay gaare gaare gu gaaw. Moo tax lu mat a moytu la.
Moo tax nag ki nga xam ni dafa wéet di tudd sunu borom ba mu yàgg rek xolam tooy mu waddal ay rangoñam te Yàlla rek tax mu def ko, nee na kooku dina bokk ci ñi nga xam ni ñoom la sunu borom di keral ca keram googu. Ñeenteel ba, wa rajulaani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Nee na ñaar ñoo xam ni dañu soppante Yàlla te Yàlla tax, ñaar ñoo xam ne seen ànd dafa sincère, Yàlla rek lañ ko teg ci loxoom, seen ànd dafa sincère ci biir, sincère ci biti, ñu soppante rek te Yàlla tax. Waaw, bu ñuy ànd, ànd ga ci dëgg lañ koy teg, Yàlla rek koy moo koy lal. Bu ñuy teqalikoo it, Yàlla dong mooy tax ñu teqalikoo. Bu Yàlla génnee rek ànd ba mën na faa yam, waaye bu fa Yàlla nekkee ànd ba mën a continuer. Waaw, nee na ñooñu ànd nag te Yàlla rek tax, xaalis taxul ñuy ànd, am-am taxul ñuy ànd, daraja taxul ñuy ànd, xam-xam taxul ñuy ànd, mais Yàlla rek moo tax ñuy ànd. Waaw, ki ngay àndal te alal tax, bu alal ji jeexee nga ba ko. Ki ngay ànd te daraja ja tax, bu fa daraja ja nekkatul ànd ba jeex na. Waaye ki ngay àndal te Yàlla tax, bu fa daraja nekkee ngeen ànd, bu fa daraja nekkul ngeen ànd, bu fa alal nekkee ngeen ànd, bu fa alal nekkul ngeen ànd, parce que Yàllaa tax. Kon nit ki bu ngeen di ànd na Yàlla rek tax, na dëgg rek tax. Waaw, yonent bi nag nee na ñoo ñuy ànd te Yàlla rek tax nag, bu ñuy teqali ko Yàllaay tax, bu ñuy ànd Yàllaay tax, nee na dina bokk ca juróom-ñaar yi nga xam ne sunu borom dana leen keral fa ker jafe. Ba ko juróom-benneel, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xataa la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminu. Nee na ki nga xam ni dafa saraxe ab sarax, moo xam lu mu mën a saraxe, waaye ba mu koy saraxe loxo càmmuñ ba yëgul ni loxo ndeyjoor mi ngi doon saraxe. Lu jafe la. Am na nag ñu ko Yàlla mën loo, ñoo xam ne bu ñuy saraxe kenn du yëg ni ñu ngi saraxe. Am na ñoo xam ne guddi lañ koy def, am na ñoo xam ne dafay am intermédiaire, duñ ko def directement ngir rek nëbbu seen bopp bu ñu xam ki def jëf ji. Am na ñu ko Yàlla mën loo, waaye am na ñoo xam nag bala ñuy gën a mën a kontaan caméra bi taxaw, parce que lu lay tax a siiw la. Waaw, boobaa nag nga jar na sax nga génne ay millions, waaye bu fa caméra dul nekkee rek daanaka duñ ca sonn. Loolu sëriñ seen doo wax rek te sa waxtaan yi weesu, am na koo xam ni dund moo ko war a gënal siiw. Waaw, am na koo xam ni dund moo ko war a gënal siiw. Waaw, parce que bu la dund gënalul siiw gënal la siiw def ki koy def ngir siiw, dafay jàpp ni bu ko defee turam dana fa gën a siiw, dana fa gën a ubbeeku, darajaam dana fa gën a yokku, martabaam dana gën a yokku. Siiw googu la ciy bëgg. Te dund nag moo ëpp doole siiw, ndax dund ci la Yàlla nekk, siiw nag ci la iblis nekk. Waxoon naa leen ni leen maa sadaqa allahu taala man arada an yashtahir. Nee na kiy wut a siiw lu mu wax du dëgg. Kon siiw ba naan siiw du jaami borom daal mooy li ci nekk. Waaye daal ki saraxe ab saraxam ak lu mu sarax bu mu mën a doon, ba mu koy sarax nëbb na ko kemtalaayu nëbb ba loxo càmmiñam yëgul ni loxo ndeyjooram ma ngay saraxe, kooku dina bokk ci ñi yàllay keral. Waaw, waaye saraxe bëgguñu tudd ko. Ah, looloo xew de. Li ngay def buñ ko tuddul rek daanaka doo ci sawar. Di wa joxe nangam ak nangam, buñ ko tuddul doo ci sawar. Waaye koo xam ne tudd ñàkk a tudd la yemale, kooku teg na ko ci loxo sunu borom. Kon ki jëfandikoo noonu, yonent bi nee na dina bokk ci ñi nga xam ni tabaarakallaahu sunu borom dina leen keral ca keram ga. Ñu jëm ci nag bi nga xam ni moo gën a yéeme, muy juróom-ñaareel bi, muy wa rajulun daatuhu imraatun zaatu mansabin Wa jamalin qaal inni axaafu llaha rabbal alamin. Boobu doy na waar de, bu jafee mucc la nag. Yenent bi nee na góor gi toog, jigéen ju jongama fekk ko fi mu toog, bokk ca askan bu rëy comme niñ koy waxee, man ci yax bu rëy laa bokk, ana ko bokkul ci yax bu rëy? Kullukum min aadama kay wa aadama min turaabin kay, booba la wax ji jeex. Ñëpp ci aadama la ñu bawoo, te aadama ci suuf la bawoo, kon ku bokkul ci yax bu rëy, ñëpp benn lañu. Laa fadla li arabiyin ala ajami illa bi taqwa. Yonent bi nee na ngëneel nekkul ci arab nga wala ñàkk a nekk arab, fi ngëneel nekk mooy ci ragal Yàlla. Waaw, foofu la ngëneel nekk. Waaye man arab laa tax maa gën ko dul arab, wala duma arab maa gën arab, ngëneel nekkul foofu. Kon fi ngay gëne rek mooy ci ragal Yàlla ci ngay gëne. Mu ni nag ki nga xam ni góor gi nga xam ni dafa toog, jigéen ju taaru fekk ko fa, jigéen ju jongama fekk ko fa, jigéen ju bokk ci askan wu ñuy joobee comme ni ñu koy waxee, tabaarakallaahu, ñëw ni la sama karaw bopp ba sama wewu tànk lépp yaay borom, loo deful ci yow la, comme ni ñu koy waxee. Loo ko tontu? Nga ne ko man damaa ragal Yàlla, def lii ak ku ma rey laa yemale. La ndaw soo su waxoon, la maam Seydina Muhammad waxoon ba ko jigéen ja karee ni ko dama bëgg ñu ànd caaxaan. Xam nga ko dafa bëgg lu baax te xamul, xam nga lu baax nit da day xam fa nga koy wute. Am na ku bëgg lu baax te xamul fu mu koy wute, xamul fu mu koy jaare. Kooku bëgg na lu baax mais xamul yoon wu muy jaar. Kooku bonul, daa xamul yoon wu muy jaar. Lu mat a xàmmee la. Bëgg na lu baax mais xamul yoon wu muy jaar ba baax, parce que dafa ne ko kaa ñu ànd ñu caaxaan, kaa ñu ànd ñu caaxaan. Mu ne ko man caaxaan daal ñoruma, waaw, caaxaan daal ñoruma. Amal xaraamu fal mamaatu duunahu fal xillu laa xilla fastabiinahu fa kayfa bil amri allazi tabginahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Jeex na. Def lu araam dee wuute ko moom moo ko gënal. Kenn mënu maa def loo caaxaan, kenn mënu ko. Te nit ku baax day sàmm gorom, ngorom ak diineem. Te lii nag day gàkkal sama diine, dafay gàkkal sama der, kon duma ko mës a def. Yow nag jigéen ji ñëw ni la damaa bëgg ñu caaxaan, nga ni ko man damaa ragal Yàlla, inni axaafullaha rabbal alamin. Ak jigéen ni mu naqaree muccee. Moo tax góor ga dafa toog, waaj a tukki dem ba ñëw, ñëw fekk góor gi toog, mu jàmm santeek moom. Bu ñu jàmm sante ba mu yàgg, góor gi ni ko waaw, noo def ak jigéen ñi foofa nga demoon, noo def ak ñoom? Mu ni ko xanaa di leen toroxal ak a toxu rek, xanaa di leen toroxal ak a toxu rek, di leen toroxal fu ma dëkk ba ñu miin ko, moo toxu dem feneen. Noonu rek laa dëkkee ak ñoom ba mucc, ba tax boo tax moo ma tax a dellu si. Waaw, di leen toroxal ak a toxu rek. Am na ñoo xam ne boo leen deful noonu doo mucc ci ñoom, doo mucc ci ñoom. Kon tabaarakallaahu, juróom-ñaar yii mooy juróom-ñaar yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ku ko jikkowoo di nga bokk ci ñi yàllay keral ëllëg yowmal xiyaam. Muy njiit lu maandu ak nu njiit njiite, ak ndaw loo xam ni dafa xëy rek, li naan dafa xëy rek nekk ca. Waaw, ki nga xam dafa xëy rek nekk ci, joxul nosam kenn ku dul Yàlla. Ak góor goo xam ni xoolam dafa aju ci jàkka, moom daal Yàlla ko ñor, jàkka jee ko ñor. Ak kan? Ak ki nga xam ne dafa toog wéet di tudd Yàlla ba ay rangoñam tuuru te Yàlla tax mu tuuru. Ak ñaar ñi nga xam ne soppante ñu te Yàlla rek tax, ba ñuy seen ànd ga Yàllaa ko lal, seen teqalikoo ga Yàllaa ko lal.
Nee na ñoon dinañ bokk ca ñay yàllay keral. Ak ki nga xam ni saraxe na ab sarax, nëbbu sarax ba loxo càmmoñ xam yëgul loxo ndeyjoor saraxe na, maanaam def na ko ngir Yàlla rek lañ ci jublu. Nee na kooku dina bokk ci ñi Yàlla di keral. Juróom-ñaareel ba, ak góor gi nga xam ni toog na jigéen ju jongama bokk ci askan bu rëy, taaru lool, tabaarkallaahu, ñëw ni ko damaa bëgg ñu caaxaan, mu ne ko man Yàllaa ma ñor, waaw, def lu ñaaw dee wuute ko moo ma ko gënal. Yooyu mooy juróom-ñaar yi nga xam ne moom la ñu indi woon tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba juróom-ñaar yooyu ñu bokk ca. Mu mel ni yéen a ngi nekkoon seen émission An Nasiha ànd ci télévision Thiès Média, ànd koog seen mbokku taalibe Abdoulahi Fall. Tabaarakallaahu, ñu ànd ceeg sunu caméraman muy Abdou Mbacke Sow ak grand Guèye, man du ma wax petit grand rek laay wax. Ànd koog ki yor wàllu montage bi muy Soxna Rokhaya Diagne, ànd koog sunu réalisateur muy sunu oustaz Serigne Babacar Dieye, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ànd koog sunu PDG Ibrahima Jacques Dieng. Noonu la ñuy jaaree sant sunuy oustaz ñi nga xam ne ñoo ñu jàngal, jiital ci al oustaz Cheikh Ahmada Tidiane Mbaye bu Alaaji Ndiasse Mbaye ak i naataangoom. Di nuyuwaale de passage sunuy mbokki ndongo, tabaarakallahu, ziar leen ñoom Pape Samba Diawara, tabaarakallah, ñoom Omar Fall bu jàmm gën ak ñeneen ak ñeneen. Di nuyu itam sunu sëriñ, sunu mag, al oustaz Ibrahima Mbaye, ñu gën ko miin ci Àlla Mbaye. Ñu sant bu baax it, nuyu bu baax sunu président bi nga xam ni moo jiite Tijaniya, collectif international des talibé Cheikh officiel, section bu Thiès, sunu président oustaz Moussa Gueye, ñu nekk ca vice président. Waaye ñu nuyu waale sunu présidente muy soxna Walimata Soumaré, sunu présidente soxna Binta Sey bu maam Habib Sey. Tabaarakallaahu, ñu nuyu leen ak mbokki collectif bi yëpp, nuyu waa Medina Fall yëpp, nuyu waa Thiès yëpp, nuyu Sénégal yëpp, nuyu àdduna bi yëpp. Tabaarakallaahu, loolu moo nekkoon seen émission Thiès Média muy An Nasiha. Di sant nag personnel bi yëpp, di leen jaajëfal, di leen ñaanal sunu borom, yal na Yàlla kawel leen, yal na Yàlla barkeel leen, yokk leen ba ngeen yëg ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa naa nantahi hadisuna maakum ila maratil uxra, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.